Ko.
Sa gan la, non, sa gan la, garaaw.
Non, sama gan la, mais pas ça.
Non, sa gan la, sa gan la.
Non, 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 non.
Mënuñoo waxtaan ngay wax ak ñi bàyyi ñee nag mënta ne.
Non, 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 mais bu ma sosal.
Marina Aïcha, non, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Non, bu ma sosal.
Général,
Mere daa nar a bari tey.
Bu ma sosal.
général, bu def loolu sam papa.
Tey naroo
Waaw, bu leen ma
Bu
wax ak kenn ci plateau bi,
sosal.
sosal sam papa, dégg
père.
Non, bugguma sos.
bëggul loolu.
Bugguma sos.
Jéggalu ko ñu avancé, bàyyi noonu rek, bàyyi jàmbur.
Nii laa mel, bugguma sos.
Mais daa mel ni sama paa mer naa.
Non, meruma, bugguma sos.
Non, bal bi si lucarne bi rek la dal de, duggagul de, waaye mais pardon, garaaw lañ joué rek bul.
Non, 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 bugguma sos.
Non, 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 waa léegi garaaw, non, défendre.
Non, non, waaw, bi dafa am ay gune yuy déglu, yuy def CM2 ak
Léegi waxal say wax rek, bàyyi ay waxam.
Waa léegi man léegi waa léegi góor gi léegi garaaw.
CM1. Non, bugguma sos. Waaw, bugguma sos.
Léegi loolu hors-jeu la, garaaw nañ dem.
Waaw, bugguma sos.
Dangaa juum.
Waaw.
Ok, jeex na, papa baal nga ko.
Non, non, père nag, non, non.
Baal naa ko, duma favoriser góor goo xam ne fu ko keru suba gi fekk fa la ko keru ngoon gi fekk.
Aïcha, Marina, ñu dem. Waa léegi ku ne na wax say wax, gis-gis la, ku ne na wax say wax.
Waaw.
Aïcha, Marina.
Man de li ma jaaxal, père, daf maa war a maye keroog toogaat fi tey na xamu ko. Chaque jour, père, ak fi ngay génn, man looloo ma jaaxal ci yow.
Waaw, xamu ko. Damaa bari aw nit ñoo xam ne ku ci nekk woo nga ma yedd ma.
Père, bu tayee mu ne du may doomam ku liggéeyul. Tey ngay défendre ñi nga xam ne liggéeyuñ. Fii nga toog nga ne doo may sa doom ku yorut.
May
Nga toogaat tey di défendre ñi yorut bëgg a takk.
defal nag duma may sama doom ku yorut koo xam ne
Yaa fus la.
nangu woo saw ñaq du la wër. Doo faste xànc ak morom ma. Yaa ngi ci bopp koñ bi. Kaasu ataaya bu jeex nu jox la beneen kaasu ataaya. Fii la romb ci suba gi. Su ker gi déplacé dem ca bopp koñ bee, su ngoonee yaa nga fa. Su ñëpp xëy liggéeyi nga naan baraj ci biir kër doon góoru yor yor guy dugg ci kii. Mayuma la jabar.
Waa,
Dinaa may jabar ki nga xam ne guddeeg bëccëg mi ngi tës tësi, mi ngi tuntuni, mi ngi ci chantier yi, mi ngi ak marteau brin, mi ngi yatt, mi ngi ci échafaudage yi, mi ngi koy wuti fu nekk, mbaa mi ngi ci biir port bi, wala foo yaakaar fu nekk ma nga fa. Koo xam ne même yorul waaye nangu wute yendu ci kër, su xëyee ma ngay dem, su gaal tëmbee mu daw tëmb. Kooku lu mu yàgg-yàgg damay am yaakaar ci moom. Kooku soo ñëwee ma may la jabar.
d'accord, baax na ba tey dégg naa ko.
Soo ñëwee ma,
Donc Sophia, dégg naa père li mu wax ak général, ah moom aussi li mu wax.
soo ñëwee ma.
Mais ku xool xam ne genre jamono ji ñu nekk nii dafa nekkatuñ ci démb. Père, tout le temps li la nit ñi di wax mooy démb ngay jël ba ko indi ci tey.
Waaw, seetu leen. Waaw,
Te ku ne xam na ne démb wees na, ñoo ngi ci tey. Père, jamono ji ñu toll nii, jigéen ñi bay seen waar ci seen biir kër yi wala jigéen ñi diriger seen biir kër yi, mën naa ne sax booy xool seen pourcentage moo ëpp góor ñi nga xamante ne ñooy def li war ci seen biir kër.
D'accord, mais on va poser on va poser le débat parce que dañu ne homme sans sou def deux points, la femme gère et domine.
jigéen ñi baax bareetul de. Jigéen ñi baax bareetul. Waaw, day
C'est-à-dire dañ nekk société boo xam ne jigéen ñi ñu ngi doy dóor waar, d'accord, góor ñi ñu ngi dóor waar, d'accord, mais est-ce que seen wàll la ñoom jigéen ñi di gérer ba pare di dominer? Là est la question. Et est-ce que wàllu ku góor ki la moom it mu bàyyi jabaram di ko gérer, di ko dominer ci biir kër gi?
di ko dominer, di ko dominer.
Voilà,
Foofu la thème bi nekk.
Man foofu laa bëgg a wax, mais nanguwun ko.
fa laa doon ñëw. C'est juste que ni damay wax que ni liggéey bi ci jigéen ak ci góor, ñoom ñaar ñëpp ñoo war a liggéey. Te bu dee yor kër itam, jigéen dafa war, góor war a def. Waaye góor bu ci matadi, góor bu ci matadi ba sa jigéen, sa jabar di diriger sa biir kër, yow yaa mat, yaa matadul.
Waaw, waaw, waaw.
Parce que Olof Njaay nee na carrément ki nga xamante ne mooy mottali sa dépense day mottali say kàddu.
Ah, matadi ga mooy ñi lay
Dëgg la. Waaw papa nag bàyyi nit ñi
Danga
mottali dépense.
tamit ñu.
may may papa ba ngay wax damaa ne patt toog di la déglu, danga may may ma développé, soo paree nga tontu. Ndax tey damaa ñëw pour ñu juboo. Waa kay, waa jërëjëf, waa jërëjëf, boo jubóolu man tamit ñu xulloo rek, yow xam nga ne man maay noo reculer, foo ñëw rek ma fekk si la fa.
Man bëgguma jubóog yow su fekkee fii nga dugg. D'accord.
Waa kay, ma waxaat ni góor bi nga xamante ne tey dangaa toog, sa jabar mooy dem di indi ji, sa jabar mooy def lii, sa jabar mooy def lële, su boobaa yow ak chaise bi nga xamante ne yaa ci buntu kër gi, moom la ñuy teg ci buntu kër gi, yéen ñaar ay yem. Parce que xam lan moo tax man waxuma yow ki nga àndal, man damay wax li nekk ci Sénégal ak ci réew mi ñu àndal.
Ànduma kooku. Ànduma góor googu. D'accord. Góor googu ànduma.
Bu fekkee lu ma wax nga développé ci sa bopp, dangaa nar a sonn. Dama ni góor bi nga xamante ne day teg chaise ci buntu kër, sa jabar day xëy 5 heures du matin lay yeewu dem liggéey, bu wàccaatee fam la fekkoon nga toog yor sa journal, fa lay fekk nga toog. Je pense que ni kooku bu la diriger war na ko, bu la diriger war na ko, parce que xam nga lan moo tax yow yaa ko may li tax moom mu di la diriger. Même bu fekkente ne yow sax amoo liggéey, bul nangu sa soxna di la bàyyi fi mu la bàyyi woon nga toog ba muy liggéey ñëwaat fekk la fa. Ay alors la ñuy wax tey jii, ñoom la plupart nga ciy gis góor yi ci bari di sàcc seen caabi oto jabar di ko doxaani jee, ñu ci bari nag laay wax. Góor boo xamante ne sa jabaree joxe dépense, nga ñëw naan jànk bi ñaata moo des ci weccet bi, dépense bi desul dara wala nangam. Ana boobu matadi?
Mu ne
Góor buy ñëw di laaj dépense jànk bi bon bi lan moo des ci dépense bi, ana weccet bi, boobu matadi kay sa jabar da lay diriger. Nañ waxante dëgg, instant bii nii dañoo toll si jamono boo xam ne gis nga jigéen ñi ci li ngay ñëw sànq baara, ci loolu laa lay fekk si. Père, mënoo défendre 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 ba jamono ju ñu toll góor gën a sonn jigéen, loolu mënta ne.
Jamono ji ñu toll munoo fexe ba góor gën a sonn jigéen. Gis nga jigéen ñi ñooy nekk ci oto yi à 4 heures du matin, sunu yaay yi dem marché poisson, dem ndugg ji, sunu papa yi yàkkamte nañ 8 heures du jot ba ñu déglu Ahmed Aïdara lan lay wax ci tës, lan moo xew, lan moo nangam, ñu dem toog ca grand place ba di ko débattre. Fekk na maire yi ñu ngi fighting, tey ñii ñu ngi syndicat di wuti madd ak ay orange ak yéen paa yi defuñ lu dul toog ci bolot, xaw ma nañ ko ci waxee, ci penc mi di bolot ak yooyu, ba pare bëgg am baat ci biir kër, mënta nekk.
Mais pas yooyu dañoo liggéey ba retraité.
Ba retraite.
Paa yi liggéey nañ ba retraité, li waxuma
Ñoom lay def moroom.
Instant yi ñu doon liggéey, mère yaa ngi ci kër yi la plupart du temps.
ñi nga xamante
Ñooñu lay def moroom fii mu ne.
Non, waaw, la plupart bu généraliser, bari na paa yuy liggéey nekk ci biir kër, mère yi di liggéey di yor kër
Waaw. Nga ne Ahmed Aïdara nañuy déglu tës. Ba pare waaw, baax na.
Yaa ngi may dégg. Man li may wax, Sénégal mooy seetaan, àdduna ñooy seetaan, àdduna ñooy déglu. Safia, bari na jigéen yu yor seen biir kër te coow du jib. Bari na jigéen yoo xamante ne ñooy buum, ñooy bummi te kenn du leen xamal dara. Waaw kay. Bari na ñi nga xamante ne ñoom ñooy def li war te kenn du ne seen jëkkër sa jabar moo la dirigé wala nangam. Mais góor bu góor dëgg, góor dëgg sax wax dëgg neex Yàlla, da ngaa war a ragal sa jabar nag, sa jabar di dirigé nga topp ci ginnaawam, dëgg du neex. Góor da ngay ragal sa jabar, loolu lañ lay nawee. Li kiy wax sànq rek loolu laay ñëwaat.
Ragal sa jabar.
Da ngay ragal sa jabar kay, loolu lañ lay nawee. Sa jabar bu dirigé nga ne ko loo wax baax na madame, yaay dirigé kër gi, sa kër la, yaa moom. Ndax góor leen rek la am ci biir kër, ñu toggal ko ba mu neex, mu daal di lekk ba suur, daal di raay de xam jaaxaan tëdd, ñu def li war ci moom.
Ndeysaan.
Loolu mooy wàllu góor.
Waaw waaw.
Ci biir kër gi jabar moom moo war a dirigé, moo war a bummi.
Dégg.
Loolu laa amoon ci lu may wax.
Xamatuma sax lu ma war a wax ndax Marina mi. Yaa booy, ñu ñëw ci yow laataa may ñëw ci Prosper, dama sonn ci xale yi.
Merci beaucoup Safia. Thème bi nga indiwaat am na solo, mais jigéen laa de, mais sama moroomu jigéen ñi loolu du ndam, parce que kii général wax na fi sànq, wax ji yëpp wax na ko, tënk na ko, wax na lépp.
Baara.
Lii thème bi moom la général wax, mooy ni lu jiitu mooy yar. Gis nga dañu ne jigéen, góor sooy tànn soxna, tànn ko ci taar ji, tànn ko ci alal ji, tànn ko ci jikko ji, tànn ko ci diine, yooyu yëpp ay critères la. Waaye man sam papa déggoon naa muy wax samay frère ni leen bala ngay takk jabar jëndal lal bu dëgër, armoire bu dëgër, yére yu bari ba pare doog a seet la ngay yóbbu sa kër jabar pour cadeau, doog a takk soxna. Ndax su soxna si ñëwee taxaw am na yeneen yu yeneen wareef yu war a taxawaat. Góor Yàlla moo def ni moo war a yor jigéen. Jigéen ju sëyul sax góor a la war a yor, à plus forte raison jigéen juy sëy, góor moo war a yor jigéen. Waaye Yàlla nag mooy joxe wërsëg yamul. Yàlla dina dogal si góor mu mën boppam, ñuy jëm di dem di dem ba xëy bés Yàlla tekk nattu, la mu mënoon mënatu ko, la mu yoroon yoratu ko. Waaye dafa war a sàmm boppam, sàmm kàddoom, yor kàddoom si biir këram, te it góorgóorlu am jom wuti waat.
Mooy dëgg de.
Góorgóorlu am jom wuti waat, ndax jamono ji ñu toll dëgg la, kenn dëkkatul si kër famille yi. C'est normal. On n'est pas à Bawol ni à Saint-Louis, on est à Dakar. Dakar 150 mètres carrés la père yi di dëkkee ak mère yi, yor ci doom yi. Soo amee sa jabar li gën, même bu dee sa benn néeg nga dem loué ji ko dem fa, ndax xajoo ci kër gi. Nañ waxante dëgg, su yaatu woon ñun ñëpp ñu dëkk, suturaalante bi continuer. Mais nag góor si boppam na góor góorlu ba su mënul mu dem jéem. Waaye nag yaafus moom dëgg dëgg dëgg, muy góor di jigéen, muy góor di jigéen. Waaye jigéen nit du Yàlla may na la, mën loo na la ba da ngay jël sa jëkkër di diriger, parce que nee nañu ku ñulug sa njaboot, ku ñulug sa jëkkër yekk sa njaboot.
Ñu lu sa jëkkër yekk say doom.
Xam nga kàddu googu olof daf ko di ko wax, mais na si jigéen ñi tënku bu baax a baax a baax, jàngat ko bu baax, topp liñ leen si wax, ndax ànd neexul de, ànd neexul, sëy neexul, biir kër neexul. Ku ne sëy nga dund nga xam ne li nga nekk si biir kër sundul fenatal dana metti, sundul fenatal dana metti. Xale yu jigéen ñi, man de maman Oumou li mu leen di digal mooy la ma sama waajur yi digaloon, te man wóor na ma wóor Yàlla ni dox naa ci, mooy ni jëkkër kilifa la, sang la, nga mën bu mu tax nga di ka wan ni yaay yaa mën yaay def.
Voilà, foofu laa bëgg nga taxaw yaay, parce que dégg nañu sànq Marina ne la plupart, papa sax brossé na ko ci ay waxam, jigéen ñi buñ la mënalee sa biir kër dañ lay yab.
Yàpp goo xam ne dañ lay bëgg a dominer, di décider à ta place. Am na ñoo xam ne am na ku may envoyé message ne ma am na ñoo xam ne dañuy dem ba bu ñu togg sax li nga bëgg ak li nga bañ la ñuy boole yépp, dootuñ la jox benn cër ci biir kër gi. Amaana boo fekkee añ baax na, boo ko fekkeewul kenn du la tibbal, parce que joxuñu la cër bi nga am, parce que mënatoo.
Mais gis nga cër boobu góor gi moo ko war a imposer si biir kër. Jigéen ji am yar, xam ne àdduna yamul tey, day dem ëllëg. Te li ñuy wax ëllëg du añ du reer, lu mat a sedd la. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ku ko def danga koy gis. Yàgguma de, doxuma de, mais barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, jigéen nga teg fi toog fi nga war a toog, jox cër sa borom kër. Waxuma borom kër ba toog di jéemul de, dóorewul, fayu, mattewul, gàjjewul de, attewul xeex.
Kay kenn waxul.
Man waxuma boobu góor de.
Mais même kooku, est-ce que war nañ koo minimiser wala ñu manqué ko de respect?
Waa dama ne gis nga Safia, jigéen su toogee li war si moom defoo ko. Ay sa ay moroom di xëy di dem di daan seen doole di nuñ ko tuddee sax, ñiy dugg si kër yi di jaay promotion beeg yooyu lu ne ñu ngi ci di jéem a góorgóorlu. Yow nga toog rek jéemoo dara, wéradi woo dara, jotu la, jéemoo dara. Non, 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 non. Kooku saw góor gi yow sa ndey sax dadul kontaan si sa comportement boobu, du yoon. Te da ngay yor, tu as une famille à éduquer. Gis nga doom way juróom bu góor ak bu jigéen ñooy ay repère am, ñooy ay référence am. War nga mun a góorgóorlu ba sa doom ji gis na yaa ngi ci dara, waaye jéemoo dara, defoo dara. Ah man de wax sa dëgg neex Yàlla, góor gu ma munul yor sama doom duma la may sama doom. Man jigéen su góor ña ñëwee ba d'accord ni dañuy may, liggéeyoo, goro, yettoo, jéemoo, dóore woo, fayi woo, matte woo, gajje woo, atte woo, xeex, duma la sama doom du fa dugg di sëy. Man jigéen maa ko wax.
Su boobaa de yaa yor sa kër yoraale leen.
Mais loolu da munoo nekk cas social, keneen ñëw di teguwaat sa kaw.
Dangay sonn rek, maa la wax.
Ba pare il y a une chose boo xamante ni Safia, góoru léegi sunu la xamee, salaamaaleykum, na nga def, looy liggéey, looy liggéey, jamono ji am na fi. Lu jéem a seet fan nga toog, foo féete woo, nu mu demee rek noo def, ñu jéem a seet si li ngay yëngu pour lan, seet fu nu wéeroo. Ndax dañ koy gis, da ngay gis ay nit yoo xam ne ñu ñëw seet jigéen ju baax, jigéen ju baax, toppatoo boppam ba tabaar fakkaala Yàlla may ko sutura, nga ñëw dal si kawam. Su Yàlla bu mu nekk koo xamante ni mësul sëy wala yéex naa sëy, mu daal di bëgg buum ñëw, nga ñëw rek toog ne neem que tout soit prêt, monsieur est là.
Ginaar yi di la fa fekk rek ngay raay si biir aka yomb.
Non, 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 loolu normal. Mais nag jigéen ñi nañu xam lan mooy seen valeur, parce que jigéen dafa am valeur. Parce que soo seetee l'islam jàngat bu bare la joxe si Sayyidatuna Khadija ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu mu demee. Gis nga Yàlla ku xool dundu Seydina Muhammad ba fi mu mujjee, ay exemple rek la ñu jox jigéen. Seydina Muhammad façon soxna bu ne jox nañ ko ko. Loolu yëpp mooy ni góor ñi roy leen si kii, ndax kii royu waay la. Waaye it du ne damay toog rek ne du ma jéem def dara, man daal loolu ànduma ci. Jigéen it su sa sooy def sa jëkkër, xamal ni Yàlla mooy dénk, moo dénkaane, mayu la, daf la dénk sa wërsëgu, xëy na sa wërsëgu jëkkër nekk sa loxo, mais du tax nga bëgg jël sa jëkkër def ko morceau de poids. Ça moom vraiment du lu ma mën a cautionner si àndu góor ak jigéen.
Ayca, d'accord.